Wa inni uhizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maanaam damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na latif. Nan la nit mën a xamee turu Yàlla woowu ñu naan latif di am problème? Wala nan la nit ki war a mën a xamee turu Yàlla woowu di latif di am jafe-jafe wér? Ndax Yàlla moom mooy tege, mooy tege, mooy tege, mooy tege feebar. Waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara. Ndax yaay sax ci ñeewante lay nàmpale doomam, ci la koy yare, ci lay def li mu bëgg a def yépp ci moom. Kon nag turu Yàlla yi, maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee, maanaam Yàlla dafa am 3000 tur. 1000 bi jox anbiya yi, 1000 bi mu jox ko malaayika yi. Indi 300 ci Tawraat, 300 ci injil, 300 ci zabuur, 99 yi mu indi ko ci Alxuraan, waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko. Léegi nag latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melow Yàlla yi la bokk. Kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga koo mën a jël, ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo. Léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif, di ko sikkar, di ko sikkar 129, saa su nekk mu di ko def, dana defar àddunaam, defar àllaaxiram, moom latif.
Ci kalimatu latif boobu.
Moom yaa latif, chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif, yaa latif, yaa latif. Lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def, sunu borom dana ko may. Bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot, maanaam mën nay def latif, yaa latif 129, waaye nag baxiyatu aw xaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa latif, yaa latif, bañ ko wutal lim. Moom it sunu borom dana ko dimbali, dina ko booleeg ñuy faj aajoom, ba pare dana mën a faj aajoy jaam ñi. Fi ne boo xoolee rahim, turu Yàlla boobu ñu naan rahim, boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258. 258 mooy latif 129 multiplié par 2. Boo ko xoolee mooy 258. 129 multiplié par 2 mu jàpp rahim. Kon nag kon lépp latif, képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéey.
Deux latif égal rahim.
Égal rahim. Léegi nag noonu la latif di latif, maanaam noonu la baree ay lim.
Ay kéemaan.
Ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dimbali. Léegi nag xoolal fi ne nii latif boo demee ba multiplier ko par 7, boobu moo lay jox 9h03. Moom la mag ñi di nëbb naan la 9h03. 9h03 lu ko wund mooy 129 multiplié par 7 moo lay jox 903. 903 mooy jàpp turu Yàlla woowu, mooy jàpp ahamun, saxakun, xalaxun, yéesun, tanaru. Boo ko calculer 903 la. Boo jàppee tasun akkamun aliyun nasu xaxaru, boo ko jëlee 903 la. Léegi nag tasun akkamun aliyun nasu xaxaru, boo ko jëlee di ko liggéey, képp koo xamante ne ni exemple da ngaa nekkoon ci liggéey, moo xam ci gouvernement nga nekk ñu wàcce la, wala nga nekk ci liggéey société, société ba daanu, wala nga jekki-jekki feebar, feebar boo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Jëlal 903 nga adat sa tur boole ko ak 903 bi, lim ba mu la jox nga liggéey ko ci tasun akkamun aliyun nasu xaxaaru. Waaye nag da ngay bind laa ilaha illallah 45, fatihatul kitab 45, wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan 45. Léegi yooyu yëpp nga boole ko jox ko nit ki, bu ko sangoo nga wérdal ko lii, sunu borom dana ko delloo ca martaba ba nga xamante ni nii ca la nekkoon.
Ci makkaan mi nga xam ne ci la jóge woon.
Ca la jóge woon, sunu borom dana ko ca delloo. Mais loolu lépp ci ndimbalal latif la. Latif tamit ba tey jii nit ki nga xamante ni nii daa am problème bu mu mën a doon. Am na bu ñu naan Ibnu Xajar. Ibnu Xajar mooy di ngay julli ñaari rakka, benn bi nga def fatiha alam nasara, fatiha iza jaa. Boo noppee nga def astaghfirullah 100, def salaatu ala nabi 100. Au lieu nga naan yaa latif nag, da ngay indi al latif 4444, al latif, al latif, al latif. Léegi boo noppee ba 4444 yi Waaw, nga def laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim 500, 500.
muy ñeenti kat.
Boo paree nag nga ñaan sa aajo, ak aajo ji lu mu mën a doon, suñu borom dana la ko fajal. Ba tey jii ki nga xamante ne tey Yàlla dogal na moom it mu amaat aajo joo xamante ne nii dem na fu ne ci àdduna mënta faju, maanaam mooy jël 129 multiplier ko par 129 mu jàpp 16641. Mooy am raxasun, xas-xasasun, sax sasun, xas xasasasun. Loolu baat boobu ma wax noonu, boo ko waxee am nga 16641 latif. Léegi nag boo toogee nga def yaa latif, yaa latif, yaa latif, yaa latif 16641, moo xam suba la ak ngoon ba mu mat juróom-ñaari fan nga di ko liggéey, amul lu mu mën a doon te sunu borom du la ko fajal. Waaye nag boo koy liggéey dafa am charte. Charte bi mooy nga bañ a lekk yàpp, bañ a lekk jën, bañ a naan meew, lépp loo xamante ne daa am ruux nga bañ koo lekk, bañ a bari wax, di jàng Alxuraan li des ci waxtu yi ak di def salaatu ala nabi. Nga xamante guddi gi, bu guddi gi jotee nga def 16641 latif.
Topp ko ba mu mat 7 fan. Amul lépp lu ci bëgg te sunu borom du la ko ci fajal. Ci moom Latif. Léegi nag am na beneen yoon boo xamante ne nii sama mbokk sëriñ si laa koy may, bi nga xamante ni da nga koy duggee xalwa, mooy bi ñuy wax zaftaweex. Mooy 16 641 multiplié par 7. Soo ko xoolee day doon 116 487, muy zaftaweex. Léegi nag zaftaweex boobu boo ko jëlee, sëñ Maodo, mooy boo xoolee talsam bii nii zaftaweex la jàpp. Mooy saqin saqin saxaloosin, saqin saqin saxaloosin, saxaloosin saxaloosin saqin saqin, saqin saqin saqatoosin, saqin saqin saqatoosin, saqatoosin saqatoosin saqin saqin, saqin saqin saxaloosin, saqin saqin saxaloosin, saxaloosin saxaloosin saqin saqin, saqa saqin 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 saxafoosin, saqin saqin saxafoosin, saxafoosin saxafoosin saqin saqin. Léegi loolu lépp mooy 116 487 latif. Amul aajo ju mu mën a doon ci àdduna te sunu borom dana du la ko fajal.
Man ngeen ko woo ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo. Soxla ko ci ñaan gi mu wax léegi ci Latif, ci yenn aajo yi ñi nekkoon ci béréb ñu jëlee leen fa wala ñu bëgg faa dellu si. Ci secret bi nga joxe ci Latif ci 78 121 14 13. Wala boog 77 809 47 95. Yooyu yëpp sa ay numéro lañ alors.
Xamoo ne ilaha Muhammad boo ko calculé mooy jàpp 129. Fi ne Fatiha boo tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin ba ci amin ji, boo boolee lépp mooy 129. 129 xuruf la. Bu dee ci wala daalin képp nga yam mu yàpp mu nekk 124 xuruf. Latif laa ne amul lenn lenn lu jaam bi mën a def ci àdduna.
Boo yemee ci wala daalin lu mat.
Du mat. Mooy wala daalin ji boo ci boolee amin mu nekk 129. Boo yemee ci wala daalin ji 124 xuruf lay doon. Ndax basmala ji bokku ci. Basmala moom innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani Nga xam waaye mi ngi ci biir alxuraan, waaye moo fi jiitu alxuraan moom basmala.
rahim. Mi ngi ci biir alxuraan.
Nga xamante ne nii noonu lool noonu la kiyee. Ba tey jii ki nga xamante ne nii dafa feebar am tawat joo xam xamul lu ko dal, juróom-ñaari aaya yi ñëw ci Latif, yi ñëw ci biir alxuraan te indi Latif, bu ci nekk mu bind ko 129. Bu ko defee def ko xàmbam, mooy def ko ci butéel wala mu def ko ci siwo, di ci naan ak sangu. Bu àndeek dogalu Yàlla moom tawat jo lu mu mën a doon sunu borom dana ko saafaral. Bu fekkee ni ab digam nekku ci mu war a faatu.
Waaw.
Waaw, sunu borom dana ko saafaral tawat jooju. Ndax alxuraan la, huwa shifaa'u min kulli daa liman alayhi ahtamada wa man abaahu turida za xasaratin wa nadam.
Loolu Sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw, moom nee na alxuraan ji huwa shifaa'u min kulli daa mooy faj bépp feebar. Waaye nag liman alayhi ahtamada ñeel ki nga xamante ni téye na ko, wa man abaahu turida képp ko wan alxuraan ginnaaw, za xasaratin yaay bor mu perte, wa nadami ak réccu. Asraar maanaam mi ngi mel ni ñu ne la mooy néeg boo xam daa am rideau. Mooy lu nëbbu. Mooy sirru, mooy secret. Léegi nag li nga xamante ne nii ay secret moom la ñu boole muy asraar.
Muy jàmm bi.
Muy jamono bi. Léegi nag asraar boobu dafa yaatu. Ndax am na asraarul quraaniya, asraarul asmaiya, nga xamante ni yooyu yëpp day am. Tur Yàlla yi am na ay secret. Alxuraan am na ay secret. Xam nga fi ne Yàlla bind na 104 téere. 104 téere. Yooyu yëpp boo xoolee seeni secret mi ngi ci biir alxuraan. Alxuraan secret yëpp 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 mi ngi ci fatihatul kitab. Fatihatul kitab secret mi ngi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin secret mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag secret mi ngi ci tomb boobu mu naan nuxtatul fardaniya. Loolu Mooy baa bi ca suufu tomb sax.
mooy bàyyi baa boobu.
Mooy bismillahi rahmaani rahim baa boobu.
Gis naa ay kilifa diine ay ñu ci ñu ko tudd.
Waaw, mooy nuxtatul fardaniya. Badaxtu bi bismillahi ruuhi bi xixtadat ila kasfi asraari bi baatinihin tawat. Nga xamante ne nii booba ci baawu bismillahi rahmaani rahim jooju ci lay ñaane. Moo tax nag asraar doon loo xamante ni nit ki luñ koy xamal la. Am na loo xamante ne nii dañ la koy xamal. Ah, Alaaji Maodo, aaye sàngam de boo ko bindee def ko nangam rek, daanaka léegi dugg nga ci asraar, yaa ngi tàmbalee dugg ci sirru yi. Maanaam fi ne ndab moom mënta taq mukk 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 ba nga def ci lekk mu jariñ la.
Déedéet.
Da nga koy wetti rek. Waaye boo raxasee bopp ndab li ba mu set wicc, ñam woo ci def ak ñam wa lu mu naqari naqari naqari, da nga ko war a mën a jëfandikoo. Xanaa xamoo ni turu Yàlla wuy lor tey ji, turu Yàlla yëpp comme pepp la mel. Amul pepp bu mënta nekk sunguf.
Waaw.
Pepp bu mënta nekk sunguf amul. Kenn ku ci nekk nag sa pepp yaay xool na nga koy wale ba mu doon sunguf. Te bu doonee sunguf mën nga cee caagiri, mën cee cere, mën cee def lu nekk, lu nekk da nga ko ciy mën moom pepp moom. Léegi nag loolu mooy pepp, mooy tur Yàlla. Pepp mi lu mu tuuti tuuti boo ko jiwee day doon ay xabba yu baree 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 bari. Nga xamante ne nii loolu moom la Yàlla ful mu jariñ la. Waaye nag mënoo koo def mukk selloo nga bëgg mu mën a nekk, mënta nekk. Ndax Yàlla moom dafa sell te lu sellul bëggu ko. Léegi nag laa ilaha illallah dafa bari façon. Dinaa ci maye sirul jildi, li ñu naan sirul jildi.
Jilli.
Jildi mooy der.
Ah, jëld al jëld.
Waa, jildi moom lañ ko tuddee.
Mooy jiim ak laam ak deel.
Ak del.
Mooy po.
Po. Léegi nag li tax mu nekk sirul jildi, maanaam nit ki nga xamante ni daf koo bëgg a liggéey ci yoon woowu, maanaam yoonu xalwatu la bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Maanaam day wut am xar mu weex tàll, mu rendi ko li wajhillaahi taala, rendi ko ngir Yàlla, saraxe ndawal bi ngir Yàlla. Léegi nag bu ko defee mu defar der bi ba mu laab, mu bind ci xaatim bi. Xaatim bi nag musallasu kunti yu lay doon. Mu dee musallasu xazali yu. Nga xam
xasali, parce que murabba am na, musallas am na.
Musallasu Lay doon.
musallas xasali lay doon.
Léegi nag sëriñ bi nga xamante ni xam na xaatim dina xam li may wax ni muy jaare.
Xam naa musallas.
Waaw, léegi nag musallas boobu lay tàmbalee, day dugg 1111, 2222, 3333, 4444, 5555, 6666, 7777, 8888, 9999. Xaatim boobu lay bind ci suufu der bi. Léegi nag war a liggéey 3333. Julli bu ne mu liggéey, tey toog ci der bi di ci liggéey, di sikkar laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, 3333. Léegi nag bu ko multiplier par 5 mooy jàpp 16665. Nga xamante ne julli bu nekk bu ko defee 3333 ba mu mat juróom-ñaari fan, Alaaji Maodo lépp lu doxoon digganteem ak boromam, boromam jégal na ko. Lépp lu dox digganteem ak boromam, boromam jéggal na ko. Te lépp loo xamante ni dox na digganteem ak moroomam, sunu borom dana dox ci diggante booba la, maanaam loola sunu borom dana ko fayal.
Est-ce que
Te ndax tuyaaba jañ ko ciy fay, maanaam ëmb na àdduna ak li ci biir. Kon nag damay bàyyiloo léeg-léeg sëriñ su bari wala nit ñu bari rek, bu ñu waxee ñu ni diw de daa am xaalis, ñu ne ah daa def sacrifice. Sacrifice moo ko tax a am xaalis. Déedéet, turu Yàlla yi maye xaalis a ngi fi.
Ah bon?
Ah waaw.
Loolu warees na ko xam kat.
Turu Yàlla yi maye xaalis nga xamante ni nit ki dana ko dina dund dundam teey, mu mën di am dépense, di faj ay aajoom, di dimbali nit ñi te du sonal kenn. Dafa bari comme ni pepp suuf yi baree. Mais nag xañ na léeg-léeg nag xam-xamu nit ki moo fa Moo fa dul àgg ba mën caa jot.
dul yegg, waaw. Parce que xam nga xam-xam tam secret la.
Secret la. Waaye nag léegi nag fi ne nii moo tax man li may bëgg rek mooy kenn ku ci nekk rek la Yàlla def ci man, ma di ko joxe, kenn ku ci ne la nga ci mën a jël nga jël ko.
Nga jël ko, parce que ñiy ñëw ci yow di sakku yenn xam-xam di ay sëriñ. Li nga mën a rotal fi bu ñu ko sellalee rek, loola nekk seen day daal di nekk loola.
Day daal di Day daal di nekk, waaw.
D'accord. Mbokk yi ñu koy soxla dañuy war a woote ci 78 121 14 13. Wala boog ñu def 77 809 47 95.
Fi ne astaghfirullah, xam nga xaala rajulaani ga ca sóoratu Maïda. Fi ne boo calculer aaya bi ba fi aaya bi jeexee, 7788 lay jàpp, mooy ñeenti istixfaar. 7788 lim la ci istixfaar boo xamante ni képp ku ko saxal 40 guddi da nga ubbeeku. 7788, ñaari huit ak ñaari sept ak ñaari huit, boo ko boolee di ko def ci astaghfirullah, mënoo fexe ba doo ubbeeku. Bu dee baatu maxfiratu, boo ko calculer, xam nga lu mu jàpp?
Mooy firi njégal.
Njégal 1225 la jàpp. 1225 moo jàpp fiddatu xaalis multiplié par 7. 175 boo ko multiplié par 7 moo jàpp 1225. 1225 moo jàpp maxfiratu. Kon léegi képp ku Yàlla jéggal rek may la wërsëg. Te astaghfirullah nit ki war na saa suy demee ba desul dara lu dul tëdd, donte téeméeri yoon la, mu jéggalu ko borom.
Waaw, surtout.
Waaw, surtout donte téeméeri yoon la bala ngaa tëdd. Man ndax booy tëdd di nga jël sa temps, lal sa lal, xeeñal cuuraay,
tal te astafurlah yeexul.
Waaw, waaye nag na nit ñi di moytu di wax astafirullah. Astafirullah mooy maa ngi daw Yàlla. Waaye astaghfirullah mooy maa ngi jéggalu Yàlla.
Xaaf bi, waaw, xam nga prononciation bi.
Waaye ñu bari nag astafirullah, astafirullah, kii daw Yàlla moom da koy daw rek.
Da koy gën a sori.
Waaw, da koy gën a sori. Man basmala lu ne laa ciy def. Basmala.
Ci ay secret.
Ci secret lu ne laa ciy def ci basmala. Fi ne nii am na ci càngat gu baax koo xam ne de 12 000 12 000 bismillahi rahmaani rahim. Boo ko bindee fi ne nii ànd ak yi muy war a àndal di ko sangoo, yi muy war a àndal bariwul. Laj ko lañ bu neex rek ngay jël ak jar nga boole kook moom di ko sangoo. Fa la kulli xaalin suñu borom da lay ubbi. Maanaam day dindi ay liggéey, day dindi ay jafe-jafe, te ba pare lépp looy xëccoo boo ko dee sangoo suñu borom da lay dimbali ci loolu. Waaw, xam-xam bi nag moom kii moo ko jàngal, maa ngi ñaan sunu borom yokk ay leeram.
Amin, tabarakallah.
Te taas ñu ci barkeem. Dimbali na ma lu baree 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 bare. Gannaaw bi ma sama bàyyi joxee ak li fi sama maam bàyyi woon ma téye ko, Ki nga xamante ne nag tette na ma ba jox ma li ma yor lu baree baree bari, maa ngi koy ñaanal bu wóor a wóor a wóor, Thierno Demba Ba, yàlla na ko sunu borom.
Thierno Demba.
Demba Ba, yàlla na ko sunu borom dolli ay leer. Ndax kooko bu ma toogoon fii di wax ay mbiram, maanaam dana jéggi dayoo.
Moo lay yenk yenn yi.
Lu baree baree bari moo ma ko jox.
Moom fu mu dëkkoon?
Moom Daara Jolof la dëkkoon, waaye ku kéemaane woon la, ku yàlla sunu borom defoon ci moom secret la.
Yu mu yoroonal boppam.
Lu mu yoroon na boppam. Ndax xamante ni xam-xam neex gi mu neex mooy ki la jox ba pare, te bis bu nekk lu mu ndaw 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 ndaw, lu mu ñàkk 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 xorom, bis bu jot di nga xam lu tolloog 100 xam-xam yoo xam bokkut ak li nga xamoon. Te loolu bu ma la ko waxee war nga koo gëm, ndax man fi ne li may wax daanaka jéggi na dayoo. Li may yor ci bagage lasaraar, ñëwuma sama benn morom boo xam ne ñoo tolloo at.